Donc ñu ñëw fi tey dalal ci suñu màkkaan, ñun waa FRAPP, ay Sénégalais yoo xam ne seen mbokk yi dañoo nekk kaso, précisément kaso bu Kaolack. Waaye ndaje bi am solo ci ñun waa FRAPP, ndaxte fan yii passé wax nañ ci situation kaso Kaolack, waaye wax nañ tamit ci situation kaso bu Camp Pénal. Ñu ne woon kon tey occasion la benn ñu jox kàddu gi ay Sénégalais yoo xam ne dañoo am ay mbokk yi nekk kaso Kaolack. Mais ñaareel bi, ñun waa FRAPP ñu ñëwaat ci ay communiqué yoo xam ne def nañ ko 2 semaines yii passé, 3 semaines yii passé, lu jëm ci kaso Camp Pénal bi nga xam ne moo nekk fii suñu wet ak kaso bu Kaolack. Waxtu yële passé, waxtu yii passé, am na ay journalistes, ay organes de presse yu titré ne Guy Marius Sagna tëjlu na ñetti tàngana ci kaso bu Camp Pénal. Benn remarque bi may njëkk def mooy nañuy bàyyi di personnaliser. Benn nit rek woyof ni dunk ni man, xaw ma naka laa mun a tëjluwee ñetti tàngana. Xanaa sax bu ñuy titré nañu ne xëy na le FRAPP, parce que FRAPP mooy def ay communiqué, FRAPP mooy def ay manifestation. Mais loolu amul problème, loolu du lu ëpp solo bi. Li ëpp solo bi mooy ñun waa FRAPP mësuñu wax ñu tëj ñetti tànganaa yi nekk ci biir kaso bu Camp Pénal. Li ñu wax mooy prisonnier kaso Camp Pénal sonn nañu. Lu tax ñu sonn mooy ba tey jii nii may wax ak yéen, ci kaso Camp Pénal bii ñu ngi naan prisonniers yi mënuñu jot lekk yu jóge seen mbokk. Ndax lan? Ndax coronavirus. Ngeen foog ne dëgg la. Tey jii nii 9 mai, xaw ma 10 mai, 9 mai, c'est ça, 9 mai 2022, ñu naan ndax coronavirus, mais kaso du dugg, lekk du dugg ci kaso bi. Alors que ñun ñu ngi dem tàncaloo stade Abdoulaye Wade wala beneen stade, ñu ngi dem tàncaloo ci concert yi, ñu ngi dem tàncaloo ci nawetaan yi, ñu ngi tàncaloo ci tata yi, ci njaganjaay yi. Donc ku ñu yépp wax ji mooy ñetti tànganaa yooyu, bés bu nekk dañuy verser 1000 ci administration pénitentiaire bu Camp Pénal, muy fukk, muy 15 000, 3000 bés bu nekk. Tànganaa bu nekk, ñetti tànganaa yooyu dañuy verser 1000, muy 3000. Boo ko multiplier par 30, mu def 450 000, en tout cas quatre lu jege 100 000, 500 000. Léegi nag, ngir business boobu continuer, gars yi tëj ne benn lekk bu fi dugg, comme ça ñuy dem di lekk ci tànganaa yi. Yemuñu foofu, ñu ne boutique bi nekk ci biir kaso Camp Pénal bi kenn du fa jaay nen, comme ça boo soxlawee nen nga dem jënd ko ci tànganaa bi. Ngeen fo ne dëgg la? Ngeen fo ne dëgg la? Ñun waa FRAPP yàgg nañ fi wax corona business, waaye ñeneen moo taxoon ñu naan corona business, waaye ndekete ci kaso yi dafa am corona business boo xam ne mu ngi lor jelmaan yi, mu ngi lor ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi lor détenu yi. Ñu ne la benn, ndax coronavirus doo jot lekk bu jógee sa waa kër, sa kër. Ñaareel bi, foog nga dem jëndi ci tànganaa bi. Loolu lañ def communiqué bi. Ñu defee communiqué bi nag, ca ëllëg sa ñu tëj ñetti tànganaay. Ñun waxuñu nañ tëj tànganaay de, nañ leen ubbi. Ku am xaalis ci jelmaan yi bëgg a jënd ci tànganaa bi, nañ jënd ci tànganaa bi. Waaye ñi nga xam ne seen mbokk soriwuñu ca kaso ba, te bés bu nekk ñu bëgg leen tibbal, mais nañ leen bàyyi ñu tibbal leen. Ñi nga xam ne bëgg nañ dem jëndi nen wala leneen ci boutique bi, nañ leen bàyyi ñu dem jëndi nen wala leneen. Fii laa génn kaso bu Cap Manuel, wax leen waxu bàjjan Xadi mi nga xam ne waaw, lépp dafa cheroon ci boutique bi, téléphone bi cher, gën a cher li nekk ci biti. Waaye yemuñu woon ci loolu, dañoo ñaanoon président Macky Sall, ñaan ministre de la Justice, ñaan directeur de l'administration pénitentiaire, DAP, ne leen nañu seet seetantal li nekk ci kaso yi, parce que ndegam lu mel noonu am na ci kaso Cap Manuel, wa mun na am, am na ci yeneen fanweer Ak juróom benn kaso yi nekk ci Sénégal. Sénégal mu ngi am 37 prisons, 37. Ñu ne leen nañu auditer prison yëpp, xool ndax li ma gisoon ci kaso Cap Manuel, ñuy sàcc prisonniers yi, ñuy tabax ay étage ci ndodd prisonniers yi, di leen di fayloo unité téléphone bu gën a cher lu ñuy fay ci biti, di leen di jaay ay marchandises yoo xam ne njëkki moo gën a cher lu ñuy jaayee marchandise ca Salémata wala ca Kédougou wala ca Ranérou Ferlo. Loolu du dëgg, du yoon. Nañu auditer kaso yépp, xool lu fa nekk lu jaarul yoon te muy noot di lorange ci prisonniers yi, ñu dindi ko fa. Loolu la ñu waxoon pour defar, ndaxte xëy na Macky Sall, Yàlla def na duggagul kaso, waaye ñun ñii Yàlla nattoo ñu dugg kaso, gis fa loo xam ne du dëgg, du yoon, day salfaañe ak yelleefu nit. Bu ñu génnee, suñu warugar mooy jàppale état du Sénégal ne ko lii am na biir kaso, nañ ko jubbanti. Defoon nañ kon lu ñu war, waaye ñu toog ay semaine, toog ay weer, ñu ne am na ñetti tànganaa yuy verser 5000 muy 15 000, ñuy obligé prisonniers yi ñuy jënd foofu seen lekk du dugg. Du dëgg, du yoon. Donc ñun tëj lu wuñu benn tànganaa. Li ñu wax mooy nañu bàyyi lekk prisonniers yi dugg biir kaso yi, biir camp pénal, prisonniers yi di lekk, ndaxte relation bi diggante ki nekk biir prison ak njabootam, famille am bi nekk ci biir, dafa am solo. Ñi nekk ci biir dañoo soxla soutien affectif, psychologique, dañoo bëgg di sentir seen waa kër ci woo, ci téléphone, waaye tamit ci indil naa la gerte caaf, indil naa la beñe, indil naa la ndambe, indil naa la ceeb, nga xam ne sa famille bàyyiwu la, seetaanu la. Lien boobu la ñu dagg te du dëgg, du yoon. Ndax lan? Corona business. Ndax lan? Prisonnier business. Ndax lan? Jail business. Waaw, di jënd ay oto, di tabax ay kër, di tabax ay étage. Ndax lan? Ci détenu yi. Dëgg la nag, ñun ñoo fi yàgg wax, te suñu kàddu ba suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, ne nañu gestu agent pénitentiaire yi, ndaxte ñoom itam sonn nañu. Agent pénitentiaire yi ñoom ñoo gën a sonn ci homme de tenue yi. Liñ leen di fay baaxul, liñ leen di jox prime baaxul, conditions yi baaxul. Waaye nag dafa am ñenn ci ñoom, pas ñëpp, dañoo jàpp ne comme ñoom nekkuñu ci tali bi di fayee ko 1000 francs, 2000 par oto, ñoom ci prisonniers yi lañ ko war a jëlee, te loolu du dëgg, du yoon. Prisonnier boo xam ne ci biir prison bi xëyul gontuwul, nga naan da nga koy jaay nangam, da nga koy forcer mu jënd ci tàngara, loolu du dëgg, du yoon. Loolu kon mooy dafa amoon solo ñun waa FRAPP ñu leeral loolu bu ñu jàkkaarloowee tey ak Sénégal yi, wax ne dañoo ne camp pénal nañu bàyyi lekk prisonniers yi di dugg, bu ñu forcer nit yi di jënd ci maanaam ci tànganaa bi. Léegi nag bi ñu waxee loolu, tëj nañ tànganaa bi. Ñun waxuñu kenn tëj tànganaa. Commencé waat nañ jaay nen ci boutique bi, waaye prisonniers yi mënatuñu jënd par jour lu ëpp ñetti nen, ndax rek pour koñe leen. Nee nañ leen mënu leen jënd pain sec ci boutique bi, ndaxte comme dañoo tàmmoon di defar nen bu ñu baxal wala omelette ba pare dugal ci nen bi, ñu ne leen léegi comme waa FRAPP siwal nañ ñu, yàq nañ suñu business, tëj nañ tànganaa yi, waaye ñetti nen par jour maximum ngeen mun jënd, yéen prisonnier camp, maanaam ci camp pénal. Du dëgg, du yoon. Ñaareel bi, dootu leen jënd pain sec, mun ngeen jënd ñetti nen, waaye yéenay xam nu ngeen koy nenee. Nañu bàyyi di koñe prisonniers yi, nañu bàyyi di xoxatal prisonniers yi. Ñun sénégalais nañu bàyyi di wax ne prison mënul neex. Lan moo tax prison warul neex? Mais prison bokk na ci li tax ñu dugal la fa pour yar la. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a jubbanti, jooyanti doomu aadama ba pare, fi nga koy dugal pour jubbanti ko, jooyanti ko, mais nga koy def loo xam ne yow xam nga ne du dëgg, du yoon, moom mii nga koy def xam nga ne du dëgg, du yoon, ba pare nga ne kooku da nga koy jubbanti. Déedéet, kooku da ngay gën a bon loo xolam, kooku da nga koy gën a yàq, kooku da ngay tax xol bi tàng, mais kooku da nga koy gën a yàq. Kooku wanoo ko loo xam ne misaal la, royuwaay la. Bu fekkee da ngay dugal nit ci biir kaso, mais da nga ko bëgg a defar, Comme da nga ko bëgg a defar, da nga koy xool loolu jekk, da nga koy xool loolu rafet, da nga koy xool loolu jub. Waaye doo ko dugal ci biir kaso, nga koy noot, muy gis nooteel. Mais kooku boo ko nootee 10 at, 5 at, 3 at, xaw ma 6 weer, mais bu génnee day jàpp ne lii mooy yoon, day jàpp ne lii mooy Sénégal. Kon bu mu jaaxal kenn, ñenn ñi dugg kaso, bu ñu génnaatee ñu gën a bon bi ñu fa duggee. Bu mu jaaxal kenn, nit dugg kaso ndax affaire yu ñàkk fayda, benn dank netetu wala xaw ma benn laaj la sàcc, ñu dugal ko kaso, mu génn mu gën a bon. Nit dugg kaso ndax rek xëy na ndeysaan dafa amoon ay xarit, mu tux yamba, jaayul, c'est la première fois sax muy tux yamba, mu dugg kaso, génnaat nekk jaaykatu yamba. Bu mu jaaxal kenn, ndax kaso yi day gën a yàq, day yàq sax, ndaxte am na ñuy dugg kaso, ndeysaan defuñu dara, ay innocent lañu woon, mais ñu gis ñu boole leen ak ñoo xam ne xëy na dañoo def am expérience. Donc ñun loolu la ñu wax, tëj lu wuñu tànganaa. Li ñu wax mooy ceeb bi na dugg, sombi bi na dugg, lekk yuy jóge ci këru jeelmaan yi, prisonniers yi, na dugg biir camp pénal. Bu ñu leen forcé ñuy jënd ci benn tànganaa boo xam ne ndekete woo dafa am dañuy fay ku ci nekk 5000 francs administration pénitentiaire, xaalis boobu fu muy dugg? Tabax kër, jënd oto. Du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Loolu nooteel la. Loolu la ñu bëggoon leeral ba pare waxaat suñu revendication. Tey la ñuy gën a wax nañu ubbi prison yi pour seen ceeb, seen añ, seen reer, seen ndékki yuy jóge ci waa ci seen kër dugg fa, te ñu bàyyi di business ci kaw ndodd prisonniers yi. Ñaareel bi mooy am na weer ci ginnaaw, ay ayubés ci ginnaaw, ñu ne waa FRAPP defoon nañ benn communiqué pour wax ne benn weer ci ginnaaw, 3 heures du matin, 4 heures du matin, dañoo jël ci kaso camp pénal bi ay prisonniers, 3 heures du matin, 4 heures du matin, dugal leen ci oto, yóbbu leen kaso bu Kaolack. Te ñoom de seen mbokk yëpp ñu ngi Dakar. Mais état du Sénégal war na xoolaat lu muy def. Waaw, man boo ma jàppee, man Guy Marius Sagna, Macky Sall jàpp ma, yóbbu ma kaso bu Matam. Waaw, amul problème, ma dem kaso bu Matam. Mais bu fekkee aw ma fa mbokk, mais nuñ may tibbalee añ wala ndékki, nuñ may rendre visite, naka lañ may ñëw seet si kaso? Donc yow même nit ki boo koy tëj pour que xëy na mu xalaat, pour que mu dellu si, mais tëj ko ci condition yoo xam ne mais du gën a bon, du gën a yàqu. Kaso c'est pas pour toroxal, déedéet, c'est pour éduquer, rééduquer, jubbanti, joyanti, jàppale ngir boo génnee. Mais nga jàpp nit ki, mbokkam yépp ñu ngi biir Dakar, nga dem yóbbu ko Ranérou Ferlo wala nga dem yóbbu ko kaso bu nekk Kédougou. Loolu pour lan? C'est quoi le projet? Loolu amul sens. Après bu génnee mu nekk gan ak ay mbokkam. Muy benn. Ñu ne déet, ñu yëg ne kaso Kaolack bi kaasu suukar 125 lañ fay jaayee. Ma génnee kaas bi, c'est pour que nit yi xam kaas ban laay wax. 10 simili 12, 60 francs la, mais lañ koy jaayee téléphone, lañ koy jaayee kaso Kaolack. Loolu mooy prison business bi ma doon wax. Loolu mooy prison business bi ma doon wax, di jëfandikoo prisonniers yi pour di ci jënd oto, di ci tabax kër. Waaw, c'est vrai que salaire yi moom baaxul. Waaw, ñu ngi koy waxaat, président Macky Sall na gëstuwaat agent pénitentiaire yi. Sonn nañu, damm nañu, tàyyi nañu, fay ñu leen lu doy. Waaw, dañuy génn kaso war a ñibbi seen kër, ñuy def autostop. Sinon waaw, mooy loolu. Waaye nag ñenn ci ñoom, parce que du ñëpp ñoo koy def, li ñuy def du dëgg, du yoon. Directeuru kaso bu maanaam bu Kaolack, li muy def nii du dëgg, du yoon. Directeuru kaso bu camp pénal, li muy def ci tàngaraay yeeg yooyu, waaw, du dëgg, du yoon. Di jéem a koñe prisonniers yi du dëgg, du yoon. Kaso Kaolack benn robinet ndox moo fa am. Néeg yi am na benn toilette, mais amul ndox, amul ndox ci biir néeg yi.
Benn robinet moo fa am. Minimum lu ëpp 250 prisonniers ñu ngi ci biir Kaolack, ñu ngi ci biir kaso Kaolack. Benn robinet pour ñoom ñëpp. Gis ngeen Kaolack nu mu tàngee. Boo amoon 100 robinet sax nga koy ubbi te doo ko tëj. Gis ngeen tàngooru Kaolack. Ñu dugal la biir kaso, amul ndox, benn robinet pour plus de 250 prisonniers. Ñu naan déet, mais toiture cellules yi zinc la, zinc la. Da ngay nekk biir Kaolack, nga am kër boo xam ne dër la, d'accord, mu tàng. Xool leen bu fekkee zinc la, xool leen bu fekkee zinc la ba pare ñu ne ci biir néeg yi amul robinet. Donc ñun loolu la ñu wax ne du dëgg, du yoon.